As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'Islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi nuyu télévision As-Samadiyya TV, di ci jiital nag Sëriñ Abdou Samad Mbacké, waaye noonu la ñuy nuyu auditeurs yi ak auditrices yi, ñoom ñi nga xam ne ñooy topp programme bi incha allah. Mbokk yi, seen mbokk Alhaji Malick Guèye moo fas yéene ñëwaat ak yéen ci benn fruit bu am solo, muy fruit boo xamante ni ba tey néew na koo xamut, ñu koy wax concombre. Concombre mu nekk fruit boo xamante bi am na solo lool ci nit, moo tax waxtaane ko def naa ne dina am solo ci doomu aadama. Concombre nag, boo xoolee lu ëpp ci ñi régime dañ leen koy wax ñu koy jëfandikoo, waaye nag même ku dul régime tamit dafa baax ci yow. Ki nga xamante bi dara jotu la nga di ko jël, dafa baax ci yow, ak ki dara jot, ñoom ñëpp la baax ci ñoom, ndax fruit la boo xamante bi am na solo lool ci doomu aadama. Mbokk yi, concombre boo ko dee teg ci bët, maanaam gannaaw ba nga ko defee ay rondeel, nga jaaxaan teg ko ci sa bët yi di xool, loolu dafay génne tooke ci bët, day génne tooke ci bët. Mbokk yi, concombre day génne tàngooru yaram, nga xooj ko di naan, melokaanu nga def ko comme jus. Suñ mbokk yi jigéen ñi xarañ nañ ci jus yu concombre. Jus yu concombre lu am solo la ci doomu aadama. Moom boo ko dee naan da ngay gis ne day wàcce tàngooru yaram. Moom ba tey day régler li nga xam ne mooy tension, maanaam tension lu ci baax la ci tension. Moom li nga xamante mooy concombre. Noonu la baaxee itam ci li nga xam ne moom la ñuy wax yaxu diggu ginnaaw, lu jëm ci wàllu articulation yi, lu ci am solo la ci, rawatina ci yaxu digg ginnaaw yooyu nga xam ne bari na ci ñoo xamante dañuy am jafe-jafe boobu. Mbokk yi, concombre boo tollee diggante di ko naan, boo tollee diggante di ko jëfandikoo, xale bi saa bu juddoo du manqué benn cër incha allah, lu jëm ci wàllu laago yu demee noonu. Mbokk yi, concombre lu am solo la ci lu jëm ci wàllu rein, baax na ci lool. Ñu bàyyi xel ne concombre nag daa bari ndox lool, qualité ndox bu am solo moo ci nekk. Moom nag day seeyal li nga xamante mooy xeer yi nekk ci sa yaram. Waaw, lu ci baax a baax baax la, day seeyal xeer yooyu nga xam ne booy xool lu ci ëpp lekk moo la koy jox, te xeer yi ceeb ak yi ci aju yooyu dul rees. Soo gisee tubaab yi fonk ko lool ndax dañoo xam njariñam. Néew na nga gis tubaab bu jëfandikoo concombre. Kon concombre solo si ëpp na, waaye noonu la baaxee ci ñi nga xam dañuy tuur ndox, lu jëm ci ku jabet ak la ci aju yépp. Noonu la baaxee ci ku am suukar, noonu la baaxee ci saw yi nga xam ne day dagg-daggee, am solo lool ci naq doomu aadama, da koy nettoyer. Li nga xamante moom la ñuy wax xel ñi tamit lu ci baax la. Concombre nag, ku ko bëgg a jëfandikoo te du yéege sa tension, da ngay moytu di ko jaxase ak vinaigre. La ci gën mooy nga jëfandikoo moom kese te bañ koo jaxasoo ak vinaigre.
Kon mënees na koo dagg ay rondeel di ko jëfandikoo. Bu la neexee nga def ko jus di ko naan trois fois par jour. Bu la neexee nga dagg ko ay rondeel di ca lekk deux fois par jour. Dafay nettoyer bët, wax naa ko sànq. Moom boo daggee rondeel yi rek, weex-weex boobu rek ngay fexe dëpp ko ci sa bët yi, comme ni ngay takkee lonet, nga xam ne da ngay jaaxaan rek xool ca lu mat 15 minutes. Loolee solo si ëpp na. Dafay nettoyer li nga xamante moom mooy bët yi. Concombre day jox yaram wi ndox, ba baax ci der, te day tax doo boo ko dee jëfandikoo doo seere. Day tax boo ko dee jëfandikoo doo seere. Noonu la baaxee tam ci am xel moom concombre. Baax lool ci wàllu yax, yax yuy metti, baax ci yaram bi nga xam ne dafay tàng, tàngoor bu jéggi dayoo. Kon concombre lu am solo la ci doomu aadama, ñu ëpp koo sàggane. Donte nag neexut, ndax xam nga nit ku ñuul moom lu neex daf ko gënal loo xamante bi neexut. Waaye ñaare nag ñuy jëfandikoo yi nga xamante bi mënoon a neex na, waaye mënoon a naqare ndax dafa xaw a lewet. Waaye di ko lekk moo gën bañ koo lekk, ndax la muy def ci yaram bi moom ëpp naa bañ a jël. Bari na médicament yu bari yu doomu aadama di jël, concombre moo gën fuuf. Kon xëy lekk ci benn moo gën muñ ko. Kon mbokk yi, concombre moo nekk noonu. Ki doon ko doon defal mooy seen mbokk Alaaji Malick Guèye. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.